Aujourd'hui, on a eu l'occasion de rencontrer un petit garçon et son papa qui vont nous raconter leur terrible histoire.
Maa ngi am 15 ans. Li ma dal, sëriñ bi moom def lu ma metti. Ma doon jàng, woon ko ginnaaw. Après mu jekk saa yéeg sama kaw. Mu yéegee sama kaw. Mu yéegee sama kaw, dama violé. Après si laa dawee suñu kër. Sama yaay indiwaat ma. Sama yaay ne sëriñ bi loo jotee ci nga da doon jàng mokkalul, ma koy dóor mu daw. Si laa ñëwee tudd ma ñaar duma jëndal ay place ay lañu bañ ma wax ak dama metti sama xol loo tax ma.
Man maay papa yi. Boobu nag tout tànk la. Ma yëkkati ko dikk ba ci moom, ne ko kat man maa ngi lay dénk sama doom. Ñu waxtaan ba kontaan, juboo. Mun ma indil ma ko, ma indil ko ko. Ma commencé di jàng. Bin dawalee quelque temps, suñ demal jàngi, muy daw di dugg ci rondal yi, di daw di làqatoog yi kenn xamul. Ma ne ah yaayam, lii day jàng bi moom mi nga bëgg a rax, ndax ki naan demal jàngi te mu daan dem di jàng normal, léegi muy dem bay làqatu di dugg ci rondal yi, am na lu tax. Benn jour mu tëdd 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 tëdd, mënta nelaw. Mu jóg dem ca wanag wa, mënta dem duus. Mu dikk di jooy, wax ko magam bu góor, ne ko man de dama bëgg a dem ca wanag wa, mais mënumaa dem ci wanag wi. Mënu ko lan la loola daal? Mënu ko sunu sama sëriñ bi daal moo nuy jàpp di ma tëdde quoi, di ma def yëf saay-saay. Bon, ma ne ko nag léegi dama bëgg nga wax ma façon ni mu la koy defee. Mu ni su demee, maanaam midi, su xale yi wàccee, ñaari xale lañu, danaan leen yéen bu leen dem. Yenn xale yi dañuy dem añi, xale yi mu pine leen, ni leen mokkalu leen, dama leen di pine. Su leen pinee ba xale ya dem, léegi ci la leen jàpp nag, dugal leen ca wanag wa, di leen tëdde. Te ponkal la, waa ji ponkal la, moomu ëpp. Ma xëy suba teel nag, ma dikk njëkkantu ko nag. Bi ma dikkee woo def ndànk, toog ak moom ci daara ji, ne ko man day daam lu ma nettali, te yow foogoon naa ni doo toog ba may def jëf ji. Li ma wax nag, xam naa ni bon teyuloo ko, ndax dama bëggoon mu accepté li wax, xamal ma ni ma dëgg la. Ma ne ko nag nan ko gas fii suul, ndax mag nga, man mag laa, te vraiment àdduna lu ci nekk mooy dañuy sàngante sutura. Léegi dama laa bëgg a sàng sutura. Xam naa li mu wax dëgg la, xale la, mais xam naa parce que xam naa la bu baax. Mun ma waaw dëgg la, man maa ngi lay jéggulu, maa ngi xam nga rek affaire xale karab karab. Ma ne ko ah bon, ba mu leer na ma moom la. Léegi nag ma retourné foofu, man def sama plainte. Ñu dem ca daara ja. Ban fa demee, fa lañ ko fekk. Biñ dikkee, ñu ngi ko fekk mu toog. Gendarmerie bi li ko kii xam nga xale bi li nga ko daan def lépp nettali nanu ko. Mu ne xale bi du dëgg, li muy wax du dëgg, xale bi daf koy sosal. Gendarmerie bi ni ma te ngaa dem laaj ca koñ ba keneen ku mu ko def, parce que ginnaaw def na ko benn ndongal daara, kon ñàkkul ne def na ko ñeneen. Mu ne ma demal ca koñ ba, kii dama koy téye. Ma dem ca koñ ba def vérification. Ndekete am na beneen booy bu mu def boo xamante ne nii booy booba maam ja ba mu yëgee ni maa ngi def vérification bi, maam ji dafa tëb. Mère bu mag la, mère bi dafa tëb ba sama kër ni ma doom day maa ngi nii, def na ko sama sët, xale baa ngi nii. Ma ànd ak maam ji, maam ji dikk, gendarmerie bi entamé mère bi ba pare dikk ne moom ni ko ndax xàmmee nga mère bi?
Mun ko xaw ma mère bi, waaye xam naa kii booy bi. Mun ko kii sa taalibe la? Mun ko sama taalibe la. Mun ko est-ce que yow kii jaaroon ngeen mu expliqué waat ni mu demee lépp. Mu ne ko du dëgg. Ay waa këram dikk nañ ba sama kër, ay magam, ay ndijaayam def délégation, ñu yëkkati xaalis bu takku ni man kon li nga def ci moom lépp xaaral ñu teg ko ci. Man leen non, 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 kii il faut rek ñu dem tribunal. Ñi nga xamante ne nii daf leen di dal, ah ñu noppi, warunoo noppi, danoo war a maanaam wax ko ba ñëpp Sénégal njaay ki àdduna bépp dégg, xam ni lii du dëgg, du yoon. Ndax affaire viol dafa nekk loo xamante ne dafa sensible, dafa sensible, parce que kun ko def, muy góor di jigéen, sa xel dootul toog, dootoo nekkati nit njaay, parce que dina dem sax ba nga xamante ni yow góor soo ko gisee da nga koy ragal. Lii du dëgg, nekkul loo xamante ni lu ñuy nëbb la, dafa nekk loo xamante ni lu mu naan fang, ndax lii mën a jóge ci réew mi.
On a tendance à croire que les violences sexuelles touchent uniquement les filles et les femmes. C'est vrai qu'elles sont les plus concernées, mais les violences sexuelles touchent aussi les garçons.